Dale nag jàmm ci Cambérène ak Yoff ci woote bi nga xamante ne Seydina Limamou Laye woote na ko, toll na ci 139 at. Ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw foofu ca Cambérène bari na lool. Ci noonu sax la ñuy defee, ndax ci ngoon si fii ci Ngor ak Yoff ñoo ngi leen di séntu. Ci li ñu mën a wax rek mooy ca grotte bu foofu nag wala ca xunto ba, ñi fay dem bari nañu lool, ndax dañuy fàttali ne kii di Seydina Limamou Laye feeñu na foofu. Reportage yu Salimata Aw.
Xunt bi nekk ci ab bërëb boo xamante ni dafa am ay xeer. Boo cay dugg nag, ab échelle moo la fay yóbbu ba ca biir.
Jàppal bu
Mu lëndëm, am ay xeer yu mag. Bërëb bi nag, boo fi taxawee da ngay séen géej gi, vague yi di la fekk si. Mu nekk bërëb boo xamante ni dañuy ñëw di fi ñaan, bu ñu sukkandikoo ci Magay Njaay, nekk sëtu xalif bi.
Nekkul site boo xam ne laayeen yi dañ fiy dëjee ngir di jaamu ay xeer wala yooyu. C'est juste un rappel historique parce que day baax am ngay teg baaraam léeg-léeg ci yi ngay wax. Donc ba yonent bi Yàlla defee leeram ngu jóge Màkk wàcc fii, dafa 1000 at mu génn feeñ yoo fu woote ajibo.
Ñu wërale ko ak mur boo xamante ni ña ngi ko defar ba mu set, lay suuf sa ak ay garab yu ca nekk. Mu nekk bërëb boo xam ni itam laayeen yi fa la ñuy ñëw bésub appel bi ca ngoon ngir ñaan fa.
Troisième xalif Seydina Limaamu di Baye Seydi Thiaw, ba mu Yàlla dogalee ñu taxawal appel bi ci ren, suñu ubbee Cambérène nañ gontu dem Ngor fa nga xam ne fa la Yàlla dencoon leer gi. Donc loolu moo tax ñuy ñëw. Te booy dégg à chaque fois ci discours Maam Libaas Laay mi nga xam ne mooy sëriñ bi di waxtaan, à chaque fois il rappelle que ni day baax ñëpp ñëw fii yéemuwaat ci fii ni mu bindoo, xool ni Yàlla doyewaat fa mu dencoon leer gi na mu yéemee.
Bu ñu sukkandikoo ci laayeen yi, nee nañu leeruk Mahdi gi nekkoon na ci xunt bi lu ëpp 1000 at laata muy gane àdduna.
139eelu woote bi nga xamante ne Seydina Limamou Laye woote na ko. Li ñuy waxtaane ren nag dina jëm ci mbirum jàmm ak déggoo ci nit ñi. Ci Yoff Layeen cité bi nag, jamono ji mu ngi bari ay nit ñoo xam ne commencé nañ di ñëw. Ñuy fàttali ne nag ñu bari ñoo ngi sentu rek kii di xalifa bu Layeen yi yëkkati ay kaddu yoo xam ne xëy na mbirum jàmm dina ci nekk. Ñu déglu leen ak Salimata Aw.
Ñu ngi ñaanal ñëpp bon appel, di leen wax ne xalif bi daal moom message bi mu joxe ñett kese la: solidarité, paix ak partage. Donc nag képp ku fi ñëwit loolu nga fiy ñëwee. Ñu ñaan ci Yàlla daal pèlerin yi ñëw si jàmm, dellu si jàmm, bon appel.
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Chérif Abdoulahi, xalif général de Layène, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu ànd ak wér, nekk ci suñu kanam ci kanam a kanam. Li ci ëpp solo mooy kaddu gi nga xamante ne saa su ne mi ngi ñu koy ñaax di ñu ko jox, te moom sax dafa bokk ci ay kàddoom: wax wees na, jëf a des. Donc comme que wees na, wax wees na, jëf a des, li ci des mooy jëfee li nga xamante ni moom la ñu jox ci message. Message boobu nag mën nañ ko bokk ak ñëpp. Bokk kook ñëpp mooy bokk kook képp kuy taalibe, bokk ko képp kuy sénégalais, bokk ko képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi. Parce que tey li ëpp solo mooy boo xoolee yëngu-yëngu jamono ci wàllu koom, ci wàllu politique wala ci wàllu nit ak nit rek ci jëflante, boo ko xoolee sax ci mbedd mi, paix sociale lu am solo la. Te paix sociale li ko mën a nasaxal en général, ndóol ci la bokk, ñàkk gëm sa bopp ci la bokk, ñàkk am pas-pas ci li nga xam ne sax mooy doyloo ci li nga am. Donc message bi, ça nous parle, message bi bokk na suñu quotidien. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax te fas yéene partager message bi ak képp koo xam ni suñu concitoyen leen, di leen wax ni appel bi nag ñun ñoo ko bokk. Xalif général wax na, li ci des mooy jëfe.
Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, xanaa bëgg rek ak ndokkeel lu toll ni li xamante moom la bés bi oote, mu di jàmm laay Seydina Imaamul Mahdi Muntazar fa mu oote woon ayib daal ma ranti wa jinni rasula ilaykum. Kon de képp kit koo xamante bokk si woon jinne ak yëpp la oo, kon ne kii ñëpp uyu si kantan borom bi. Ñu leen di sant.
Ban message ngay xaar ci xalif bi?
Xalif bi nag, on est à ce que vraiment mu rëru ñu dollu ñu it ngëm gi xamante ne moom la tàtt woon, moom la maam tàtt woon, weesaare ko képp kenn ku nekk ànd ak moom ak doylu ak anta.
Ci at bu nekk ñi fi ñëw dafay bari. Njaboot yi nga xamante ñoo leen di dalal ñoo ngi mobiliser wu ak jël ay koppar yu bari di ko def ci loolu ngir fexe rek ñu nekk ci anam yu baax. Dinañ ci faral di dépenser koppar bu bari.
Loolu nag liñ ci jublu rek mooy dañu bëgg a topp tànk kii di Seydina Limaamu Laay nu mu ko waxee woon. Nafissatou Sylla.
Ci 139e appel bu Seydina Limaamu Laay, ñi di dalal gan yi yàkkamti loolu. Ña dëkkee Yoff Laayeen seen kéem kàttan la ñuy def ngir daal di bégal taalibe yi ñëw ak seeni gan. Loole famille Sow bi di koy tàmm di def. Fatou Laye.
Dinaa rey ay ginaar, di nga rey nag, di nga def méchoui, te loolu du fi sax xaw a doy, parce que fu ne la nit ñuy jóge, parce que kër gi jàmmalaay la jàkkaar loolu di gis nga léegi ku ñëw fii ngay jubal si, te dañu yaatal gan ñi. Ñun amuñu xaadir, amuñu murit, amuñu tiijaan, amuñu chrétien, ñëpp si biir bés bi la. Aji boo daayee la ñëpp la woo, nit ak jinne. Ñun li ñuy dépensé moom si appel bi moom dina mat presque 1 million mbaa mu ëpp.
Mu doon événement bu am solo boo xamante ne kenn waru cee calculer, bu ñu sukkandikoo ci yaay Fatou Laye.
Ñun suñu appel bi pour tout le monde la. Man dama am ay xarit yoo xam ne ay catholique lañu, mais vraiment dañuy ñëw bés bi def leen a ñor. Donc li ñuy dépensé kenn joxuñu ko, Yàlla moo ñu ko jox ak ndimbalal Maam Baay Laay salaatu alayhi wa salaam, moom moo waral lii tey jii. Boo ci defee dërëm, Yàlla jox la fukk.
Ca kër imaam Mactar Ngom Laye, loolee mooy sensu appel bi.
Woote nag ku ko wax, wax ku la wuy si, te nit nag su la wuysee lu toll ci 2, 3 fan ba 4 fan, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan. Muy ponk boo xam ne bii ci xeetu jaamu Yàlla la bokk, ndax sant munta weesu nga dajale ay nit ci Yàlla, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Liñ ciy dépensé moom duñ ko calculer, mënuñ ko xayma, xamuñu sax nu muy toll.
Njagandooy Laay moom at bu nekk rek day fagaru, xam ni dafa war a dalal gan yi.
Jeexee nii rek, at bi si topp dañ koy wàcc, dinañ si dépassé xaalis bu bare bare bare. Di nga defaraat sa néeg, parce que gan yi bu ñëwee si sa néeg la ñuy dal, parce que yow mii sax borom néeg bi doo fanaan si néeg. Kër gi yëpp ngay génn, di nga rénover lépp, nga peinture ba nga xamante ne nii gan yi bu ñëwee dinañ nekk dans de très bonnes conditions.
Ngir 139e appel bu Seydina Limaamu Laay, comme at bu nekk sax, ñii di taalibe Laayeen yi, rawatina ña dëkk ca Yoff Laayeen, duñu xool ci seen poos. Li leen ëppal solo mooy fexe ba bépp communauté bu fi ñëw ñu daal di lay dalal ba nga bég.
Nafissatou Sylla, jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, chauffeur bi di Mbaye Diouf, Salimata Aw ci présentation bi, Jo Maron. Ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.